Mais daal damay wax ni ñiy wax ni sëriñ bi waru woon a def loolu. Man jàpp naa ne juum nañ, parce que sëriñ bi amul dul kàddoom. Tey su fekkoonte ni amul ay enregistrement, kon daram dana yàqu ba faaw. Parce que da koo wax ab avocat tappalekat boo xam ne mosuma gis ñu jiiñ viol nit Sénégal ci dossier bu rëy nii, benn avocat rek kay taxaw di ko nangoo défendre. Te avocat boobu di ko défendre rek war na tax nit ñi tey, parce que avocat boobu mooy défendre Mamour Diallo mi nga xam ne moo nekk au cœur de ce complot. Te Mamour Diallo moom, li tax avocat boobu di ko défendre mooy 94 milliards yi ko Ousmane Sonko jiiñ ni moom la luubal. Kon ñoom bu ñu doon aay nañ, duñ jël avocat boobu bu Mamour Diallo. Mamour Diallo lépp da koo taqal. Naam, ba muy jël, jëlul ay mbokkam, parce que Sidi Ahmed Mbaye du mbokkam.
Du mbokkam.
Waaye bu muusoon du ca dugal avocat boobu nga xam ne goroom la. Bu muusoon du ca dugal avocat bi nga xam ne moo koy défendre ci 94 milliards yi. Donc piste Mamour Diallo bi dafa yomb a détecté. Dafa yomb trop. Mais ku ko dégg ci audio bi muy waxtaan ak Adji Sarr, da ngay xam ni c'est normal ku mel nii.
Waaye audio bi, Ñenn ñi jàpp nañu dañ ko truqué, du voix am ak yooyu, am nañu commencé di ko wax.
Non, loolu moom kenn sañu koo wax. Wax dëgg Yàlla, nañu respecté nag quand même sénégalais yi. Audio bi ku ko déglu, wax dëgg Yàlla, di xalaat sax un seul instant naan ndax audio bi authentique na wala authentiqueul, wax dëgg Yàlla, yabaate weesuwu ko. Man jàpp naa ne képp ku sérieux nag quand même, doo wax jëm boor boobu. Man kay li ma leen di xaar mooy nu ñuy jaar ba indiwaat beneen lay, parce que ñoom ay tappalekat lañ, lépp lu leen tegal ñu jëm ko weddi. Mais bii moom, fan lan mën a jaar ba gëmloo sénégalais yi ni ki doon wax du Mamour Diallo, gëmloo nit ñi ni ki doon tontu du Adji Sarr, gëm ni ki doon wax noonu ci suuf du Viviane, ak tur yéen fa lim. Mamour Diallo ni ko yow lañ waxante woon, du ma ci dellu ginnaaw. Mooy kay kan lii bañ koy waxte di ko waajal, lañ ca waxante woon pour utiliser pour nga tuumaal Ousmane Sonko, lañ waxante woon.
Waaw, ñu ngi si.
Ñoo ngi ci ba léegi, te du ma la mos a wor, du ma mos a dellu ginnaaw ci samay engagement. Xaaral tuuti, bul yàkkamti. Fii ak 3 weer danañ dem procès. Buñ demee procès, léegi procès bi jeexee, daan la wutal passeport, daan la yóbbu nga tukki. Waaw.
Coow li jeex.
Mais wax dëgg Yàlla nag, wax ji leer na nañ ñi. Ay waay waay, sénégalais yi xanaa dégluwuñ Mamour Diallo. Mais Adji Sarr da leen di enregistré parce que xam na ni lii ba fa muy mujj mën na cee am problème. Parce que Adji Sarr ci enquête préliminaire bi, bi mu taxawee ak capitaine Touré, nee na ko: "Capitaine, lii mbaa duma ci am problème?" Parce que Adji Sarr xam na ne moom dina ci am problème. Léegi nag, comme xam na ne dina ci am problème, da leen di teel a enregistré pour que moom bu ëllëgee ñu xam ne lii moom dañ ko koo def loo. Boobu Adji Sarr dafa tiit.
Dafa tiit.
Ensuite interview bi, xam nga lu muy réglé? Mooy day wane ni ñii ay kàcckat lañ, parce que bi Babacar Touré Kewoulo waxee ni Adji Sarr daw na, ñoom dañ koo weddi woon, n'est-ce pas? Du dañ ko weddi ni loolu Babacar Touré Kewoulo wax du dëgg. Lii wanewul ne am na lu Mamour Diallo wax ci biir audio bi. Mu leer nañ, parce que boo ko dégloo da ngay xam ne Adji Sarr ay enregistré, parce que moom waxam mooy gën a leer Mamour Diallo, parce que Mamour Diallo day sori téléphone.
Waaye tudd na tam na.
Moo tax loolu rek war na laa woon ni c'est authentique, parce que Adji buy wax day leer nañ.
Te
Te Adji sax du wax lu bari, parce que Adji.
Ah, dafa bëggoon wax bi leer,
daa bëgg kële wax. Maanaam non, moom booy enregistré nit kay, yow doo wax wax ju bari.
Mu wax, da ngay bëgg kay wax pour nga.
Booy enregistré nit pour am looy wut ci moom, yow doo bari wax. Moom ngay jéem a dugal pour mu wax. Moo tax Adji boo seetloo même tontu sax tontu wu ko tontu yu baax. Kon li leer ci li nga xam ne moom la Mamour Diallo wax mooy lii am ñun ñoo ko waajal. Aji, lii ngay def ñun ñoo la ko defloo. La taxoon lañ la digoon ba léegi delluwuñ ci ginnaaw. Mais wax dëgg Yàlla, boo jëlee rapport médical bi mu leer nañ. Comme ni ma ko waxee, pour nga jiiñ nit viol mu dëggu, fokk ka nga ko jiiñ nangu, nangu amul. Fokk nga andi ay preuve. Rapport médical bi nee na ndaw si sëyul. Ci koo xam nee na léegi lan yegg ci man. Amul fenn fu mu wane ay yéreem yu ñu xotti wala lennam wala yaramam mun gaañ. Beneen bi mën a firndeel viol am mooy ay témoin, ay seede moo am ñu ko seede. Ña fa nekk ñépp ci dossier bi, muy maman ba mi nga xam ne ci enquête préliminaire bi ñuy def confrontation mook Adji Sarr ca biir section de recherche, maman ba nee na ko: "Waa ay Adji, lu la dugal ci lii? Ay Adji." Mu ne ko: "Maman ba, kaay ma jox la xaalis nga dem génn ci dossier bi." Mais looloo musuma gis ku nuy violé ngay génn xaalis di joxe. Looloo day leeral mbir mi. Donc kon maman ba ca boppam leeral na fa ca Ca enquête ba ni kii kenn violé wu ko.
Mais MC Niass bi ni
Ndeye Khady Ndiaye man naam nekku fa woon. Mais comme moom dañ ko cee impliqué ndax doomam mooy doon doog a juddu prématuré, mu nekk hôpital, ñu koy gis-gisee ba yóbbu ko ci sax contrôle judiciaire. Jëkkëram tamit def seede ne aji bi mu ñëwee moo joxe xaalis ba noppi, jël reeram reer ba noppi, yéeg ca kaw di woote ne ñëw leen. Waaw, mais donc gis nga maanaam boor boo ko jëlee rek, boor boo ko jëlee rek, maanaam dossier bi, boor boo ko jëlee rek, ay tappalay nen. Waaw, léegi nag bu dee nag kon li war a daje pour ñu mën a wax ni viol am na yépp dajewul. Lépp day wane ni ay tappale la. Lépp day wane ni kàcc neen la. Waaw, léegi kay wax dëgg Yàlla, képp ku fi nekk di waxati waxu procès, man léegi moo tax waxatuma procès.
Mais parce que Sonko joxe na datam.
Waa, déggoo li ma la non, loolu moom la concerné. Parce que wax na dëgg. Lii ñu seetal ko moo gën ci moom. Parce que comme ay tappalay kese la. Ñu dem tribunal, ñoom duñu andi benn preuve, parce que yow mi wax ne dañ maa violé, yaay wax li firndeel ni dañ laa violé. Te comme ni nga ko waxee, les éléments yi mën a prouver le viol amuñ ci benn. Amuñu benn aveu ci kin jiiñ, maanaam mu nangu ni mën a. Mais li leer daal mooy Mamour Diallo leeral na ci audio bi que moom moo nekk ci ginnaaw, comme li ñëpp doon soupçonné.
Te ñu Te ñu dégg des na yeneen audio ah.
moo ko waxal boppam. Waa, juróom-ñaari audio la. Benn bi génn na, mu des juróom-benn.
Dégloo ko yeneen juróom-benn.
Man dégluwuma ci benn. Mais man comme ni ma koy waxee, bi jàll bi fuité rek laa déglu. Comme ni ko Sénégalais yëpp déglu. Mais man nee naa la depuis le début laa analyser mbir mi, gis ne ay kàcc neen la, ab candidat bu ñu ragal 2024 la. Ñu bëgg koo éliminer comme ni ñu daan éliminer Khalifa Sall. Comme ni ñu éliminer woon Karim Wade, naam ñooñu am na as tuut lu ñu tax jafandu woon sax ba mën leen a éliminer. Kii nag far amuñu dara. Comme léegi mbir mi leer na. Man jàpp naan duñ dem procès. Parce que wax dëgg Yàlla, mbir mi ñaar la, c'est-à-dire comme juge d'instruction day instruire à charge et à décharge. Te lépp wane na ni ay tappalay kese na ci dossier bi, amuñu benn élément buy wane ni viol am na. Te lépp wane na ni c'était un complot mal monté. Niñ ko monté baaxul, jaarul yoon. Casting bi baaxul, niñ ko defee baaxul, ñi xalaat scénario bi taqewuñ. Lépp leer na léegi nañ ni complot bu leer la. Kon jàpp naa ne comme dañuy le juge d'instruction day instruire à charge et à décharge. Ci li ma gëm, buñ bañee jël bi gën a ñaaw, buñ ba bañee torox tàng gi gën a metti ci ñoom, jàpp naa ne dañuy jël dossier bi classé ko sans suite, mais ordonnance de renvoi du ci am. Mais sëy ji su ci amoon, bañ dem ca kanamu tribunal ba, dana metti lool ci ñoom incha Allah, parce que Adji Sarr mii dem wax li mu wax sëriñam, jàpp naa ne buñ demee ca kanamu tribunal ba, buñ ko dëppee dippi, mu wax dëgg. Te bu ñu waxee Maintenant nag Mamour Diallo.
C'est que man li ma la bëggoon a laaj foofu. Vas-y.
Man damaa comprendre, xaw ma ndax yéen comprendre ngeen ko, man damaa comprendre lan la procureur di xaar pour jëli Mamour Diallo. Lan la procureur di xaar? Mamour Diallo kay instant bi dañ ko war a arrêté. Li mu def nii, 14 nit dee.
Non, da ko war a woo déglu ko wala da ko war a arrêté? Da ko war a déglu
Non, dañ koy arrêté. Mais moom moo waxal boppam. Moom moo waxal boppam ne man maa Adji Sarr maa la encadré ci lii. Lañ waxante woon ba léegi maa ngi ci. Mu leer ne Adji Sarr dafa daw. Contrairement ak lañ doon kàcc ñoom ni dawul. Te Babacar Touré waxoon ko ne daa daw. Tëb balcon daw. Mu ne ko yow ña nga nekkaloon, man xawma leen, kenn laa ci xam, wax waxi dof. Ne ko léegi nag maintenant man damaa bëgg nga sa xel dal, maa ngi lay wax ne la du ma la mas a bàyyi, di dalal xelu Adji Sarr, parce que xam nañ fi mu toll nii Adji Sarr a ngi leen di rëcc, te bu rëccee wax dëgg. Ñu bëgg mu dal pour mu toog fa mu toog, ñu kon ne ko exploiter pour di nas na kon ne nasaxal sa xelu sénégalais, parce que Adji Sarr mooy pièce maîtresse su seen complot bi. Waaw, léegi loolu su amee, wax dëgg Yàlla, léegi kay mbir mi leer na. Ki nga xam ne moom moo provoqué 14 nit dee Sénégal, mais kooku mun ñu ko bàyyi ci mbedd mi muy taxawaalu, moom ak ñi ma àndal. Actuellement li ñu war a def, procureur li mu war a def mooy dem arrêté Mamour Diallo nu mu gën a gaawee. Dafa war a arrêté Mamour Diallo nu mu gën a gaawee, parce que moo waxal boppam, kenn waxalu ko, ne maa nekk ci ginnaaw lii, te lii mu nekk ci ginnaawam ciy tappale, 14 nit dañ cee dee Sénégal. Donc lay problème bi dootul Sonko ak Adji Sarr, loolu moom leer na, féete na boor. Loolu féete na boor, loolu kenn waxatu ci. Man yàgg naa leen a wax ne deal bi kalaate na.
Léegi
ba ma koy wax yàgg na, mais deal bi nag fi mu toll nii daa kalaate ba kalaate ba romb kalaate. Xam nga ñoom dañ doon wax ni voilà, ñii li ñu wax du dëgg. Non, attention nag, bañ ko weddee man laan leen tey leen de. Ku ko weddi mooy avocat tappale katam.
Mooy l'avocat du diable. Moom rek moo weddeegul de, mais ñoom ñi ko ñi nekk ci au cœur du dossier, ministre de l'Intérieur, le procureur Bassirou Gueye ak ni ñu impliqué wu ci dossier Adji Sarr. Seen i jege ñaale weddiwul de, ñoom it weddiwul. Dossier bi weddi ki ko def mooy tappalekat boo xam ne daa bañ Sonko, ñëpp xam ne da koo bañ, moo taxaw weddi. Mais ñoom ñëpp bi ñu yëgee ni audio yi fuité na ak léegi, ñi ci am tuuti lu ñuy sóor, dégguma kenn ci ñoom ku wax ci mbir moom, parce que xam nañ ne musiba am na. Waaw, kon nag audio yi moom, bu lépp génnee, musiba dina am.
Bu lépp génnee.
Audio yi, bis bu lépp génnee, musiba dina am. Mais jàpp naa ne lépp génn amul njariñ. Xam nga lu am solo mooy li jot a gën a génn. Benn audio bi génn leeral na lépp. Audio bi mënuñu fee wër-wëral ba wax ni audio bi c'est pas authentique.
Truqué.
Audio bi moom, man wax naa ceeg ay spécialistes du son, ñu ne ma audio bi moom kenn werantewul ne moom audio bu authentique la, du lu ñu monté. Lu leer naa ñu la. Maintenant ndax waroon na koo def ak waru koo def moom Adji Sarr, loolu beneen domaine la. Mais c'est clair que li nga xam ne moom la Mamour Diallo wax, loolu nam ko waxee la amee. Et puis lu grave dafa am ci audio bi ca 17e minute ba. Xam nga audio bi 18 minutes la. 17e minute ba war naa procureur moom laaj Mamour Diallo, ginnaaw bi mu demee jëli ko téye ko. Waaw, léegi ban koy ba ndaw si naan ko ndax ma fayal leen, ndax ma taalal leen clim bi, wala ma taalal leen ventilo yi, ak naan léegi góor ñi dem leen di leen tëjal bunt. Ñoom moom ndaw si kese nekk fa. Léegi lu ñu doon def loolu danga ko leeral Sénégalais yi. Dégluwaat leen audio bi ca 17e minute ba jëm 18, tëj nañ bunt yi.
C'est 17e minute ba jëm 18.
Waay, ba noppi mu laaj ko, mu ne ko noonu man soxlawuma ventilo, soxlawuma clim, xaaral sax ma fay sama téléphone bala ñu ma fee woo. Mais yéen xaa déglu leen audio bi. Mais man damay toog ci xaa déglu leen audio bi. Waaw, léegi kooku dañ koy bàyyi noonu mu toog ci dëkk bi def lu ko neex nii.